Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Bawal TV, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci ab féeti ginnaaw ne suñu borom génnee ba dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defalee comme ni leen koy defalee saa su ne. Nee nañ leen fépp fu actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko, waaye fépp it foo xamante ni luy jëriñ ma nga fa rek danañ fa dugg indil ko mbokku internet yi nga xamante ni ñooy suivre Bawol TV, indil ko mbokki àdduna. Ndax yaakaar naa ni tey kii ñu dalal kenn dootu ko présenté, ku ko gis mooy kan? Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom xalima bi, borom Touba. Mu gën a si nag Ndakaaru, yaakaar naa li muy dugg Ndakaaru bari na bariwul, waaye mu nekk tey fii ci Ndakaaru, ñu fekk ko tey fii ci cité Aline Sow, fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni mooy wàllu ñaan, wàllum seet. Yaakaar naa ni amu ci morom, ndax seetu loxo moom ci moom laa gis ci mara bi nga xamante ni mu ngi koy def te mu nekk lu wér te wóor. Bëri nag ñoo xamante ni ñu ngi koy piraat te du ñoom. Waajaa ngi nii, moom lañ jàkkaarloo tey, fas yéene waxtaan ak moom, Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Dina dugg ak moom nag ci actualité, dina dugg ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci seet bi nga xamante ni yaakaar naa ni lëmbe na Sénégal, lëmbe na àdduna. Gars yi dañuy nekk ba bitim réew di photo seeni loxo di ko envoyé, mu leen di xool, di leen gis, di leen wax seeni sarax. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Cheikh bi, nuyu nañ la, siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox wàccuwaay, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di ziyaare mboolem mi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne ak jamono ju ne. Di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di siyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal mboolem xalifa yi fi nekk, suñu borom may leen gudd fan ak wér. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën a ne ci àddina, suñu borom defal leen tawféex ca lañ ne ci barke borom Tuubaa.
Am na solo. Mu nekk nag koo xamante ni ku jafee gis la, waaye man ku ne xam na damaa sob, maay dugg fu ne, maa dugg Géejawaay génne leen ko fii ci cité Aline Sow, ndax yaakaar naa gars yi fu ne la ñuy woote di ko laaj. Serigne Cheikhouna, naka Touba?
Waaw, waa Touba ña ngi fa, ñu ngi ci jàmm bu baax, di sant Yàlla bu baax rek. Xam ne moom daanaka jotaay bi yéene ko sàkku ngir ñu def ko. Li tax ñu koy def nag ngir bëgg ni ñëpp jariñu ci xam-xam, tax na ñu génn ngir leeral lu baree bari ci wàllum xam-xam. Incha allah man moom daanaka Yàlla dafa dogal lépp lu may dugg rek ay tappale def ci nekkut. Lu may dugg lay doon lu wér, lay doon loo xam ne lu ma maîtriser, lu ma xam la, te loolu lañ fas yéene waxtaane fii ci kàttanu Yàlla.
Fi ñuy njëkkee yow mooy li nga xamante ni moom la Sénégal yëpp di xaar, yaakaar naa fa laay njëkkee, muy wàllum seet, seetum loxo. Yaakaar naa ni jamono ji bëri na ñi nga xamante ni ñu ngi koy piraté ci TikTok beeg fu ne di dugal, waaye yaakaar naa Serigne Cheikhouna Ndiaye moom kenn dootu ko ci laajte.
Waa sëriñ bi, man moom daanaka seetu loxo moom damaa wax ci réew mi ak bitim réew fu nekk, dama fa génne wax fa loo xam ne maanaam ci àddina kenn dootu ko fa wax ci wàllum seetu loxo. Yaakaar naa ne seetu loxo ba ma tollee, ba ma juddoo ba ni ma toll nii, daanaka sama gëstu li ci ëpp lépp ma daanaka seetu loxo laa ci gën a sonn. Ci gëstu seetu loxo daal laa gën a sonn ci lépp lu ma mën a doon. Seetu loxo nag suñu borom dama ma cee dimbali dimbali goo xam ne maanaam képp du kenn koo xam ne da ngay fata loxo yónnee ma ko, wala du kenn koo xam ne da ngaa jàkkaarloog man ma téye sa loxo Di la wax te li ma lay wax doo ko gis, amul ci àdduna. Seetu loxo nag, Yàlla dafa dogal ku nekk mi ngi génn di ci wax, te ñi génn di ci wax ñëpp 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 ci sama jëmm ji lañ ko gisee. Mbooleem koo gis muy wax ci seetu loxo ak ku mën a doon, muy xiraatul kahfi, muy seet goo xam ne seetu loxo la, seet gu leer naññ la, goo xam ne daf lay génneel ci ba nga juddoo ba fii nga toll nii, loo war a am lépp daf la koy génneel, ba ci couleur yére bi nga war a sol, ba ci jaar bi nga war a takk, ba ci maanaam yow da ngay doon koo xam ne kuy am, bu fekkee góor la, ba xam ne nga am ñaari jabar wala nga am ñetti jabar wala da ngay tàggoo kenn, yooyu yëpp daf la koy génneel. Loolu nag Yàlla daf ko def ci ñun ba nga xam ne ñun dañ koo gëstu gëstu gu leer naññi, xam ko xam gu leer naññi, ba tax na képp ku téye sa loxo ak ko mën a doon, ñu mën laa génneel say mbir loo xam ne ci àddina maanaam doo ko mës a dégg fenn ci àddina. Maanaam bari na ñoo xam ne dañ leen seetal sax ñu ne ma: "Sëñ bi, xanaa da ngaa dëkk ak ñun, wala xanaa maanaam dañ laa wax suñuy mbir?" Loolu daf ciy bari. Te it parfois nga seetal nit sax mu jàpp na yow ku ñu tooñ nga, ndax maanaam seet gi leer gi muy leer. Te man sama seet moom li ci gën a néew 30 minutes la. 30 minutes laa jël ci yow, dinaa la wax ba wax la loo xam ne maanaam mosoo koo xam ci sa àdduna, maanaam mosoo ko dégg daal ci seetkat. Loolu Yàlla daf koy def ci, def na ko ci man ba nga xam ne maanaam lépp lu waay di seetlu ak lu mu mën a doon, ma seetal la ko, danaa la wax lu leer. Du ma la wax ku gàtt, du ma la wax ku ñuul, du ma la wax ku xees, du ma la wax ku xeereer. Dama lay wax loo xam ne maanaam bu ma la ko waxee ci kàttanu Yàlla si àdduna, doo dégg ku la ko mos ku la koy waxaat ci àdduna. Waaw, muy seet gu leer naññ, muy seetu loxo. Di wax la nag seetu loxo moom ñu baree baree bare dañ ciy génn di wax, waaye xamuñ ne seetu loxo ak kumpa dajee ne. Kumpa gi nekk ci seetu loxo mooy gis nga terrain yi ci kaw rek doonul li signifié xibaar yi. Am na yeneen terrain yuy dox ci suuf yoo xam ne xibaar yu wér la ñuy joxe. Ñooy joxe xibaaru couleur yére yi, ñoo ko joxe. Lii nii dafay joxe maanaam am na boo xam bii nii dafay joxe maanaam taxawaayu sentiment doomu aadama bi. Am na boo xam ne dafay joxe maanaam doomu aadama bi maanaam ak maanaam bu fekkee ne maanaam ci côté alalam foofu lay joxe. Am na ci boo xam ne dafay xibaar maanaam ak ba xam moom kooku day doon koo xam ne ku réussir wala doon ku réussir. Am na ci foo xam ne nag maanaam ci biir terrain yu nëbb yi dafay xibaar maanaam couleur yére yi nga xam ne moom la war di jëfandikoo. Léegi nag loolu dafay dem ba dafa lëkkaloo, dafa dem ba dafa lëkkaloog ilmu nujum, muy xam-xamu bidiw. Ba tax na maanaam seetu loxo dafa doon loo xam ne nit ñi dañ koy gis nii rek, waaye xamuñu lu mbundu, maanaam lim njariñ li nekk ci biir xamuñu ko. Moo tax nag ñu baree bare dañoo jàpp ne tere loxo yi ñoo bokk, bokkuñu de. Tere loxo yi ñu baree bare bokkuñu. Te li tax tere loxo yi ñu baree bare bokkuñu, bindug Yàlla la. Nee naa doomu aadama bi muy ñëw ci àdduna indiwul tur, indiwul sant, waaye suñu borom dafa am lu mu dëxëñ ci tere loxoom yi. Lam ci doxoon nag, lam ci def nag ay xibaar la. Xibaar yooyu nag mooy waral nit ki nga mën koo xoolal, mën koo wax ci àddinaam loo xam ne nit du ko dindi. Man nee naa la seet moom ku mu mën a doon, boo foto sa loxo yónnee ma ko, sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, barke Alxuraan ma wax la loo xam ne ba nga juddoo ci sa ndey ba ci sa baay mosoo koo dégg ci seetkat. Waaw, ci sa avenir nag laa lay wax. Te danaa la wax bu fekkee ne dafa am lu la téye ci sarax, danaa la ko wax. Bu fekkee amul lenn lu la téye ci sarax, danaa la ko wax. Bu fekkee ne maanaam ay sangat moo lay dimbali, danaa la ko wax. Bu fekkee ne maanaam lépp loo mën a def ba say mbir baax, danaa la ko wax ak lu mën a doon, incha Allah.
Am na solo. Fépp fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew, bu indee li nga xamante bu photo ot loxoom, di nga ko mën a seetal fépp fu mu nekk ci àdduna.
Waaw, fu waay mën a nekk ci àdduna. Nee naa la man damay seetal ba seetal ñoo xam ne ay nit yu weex, nit ñu weex lañ.
Ay nasaraan.
Nasaraan, damay seetal bay seetal ay nasaraan. Te li tax ma leen di seetal mooy dañoo gis seet gi mu doon seet gu wér, ma yàgg koo déclaré, moo koy déclaré du tey. Seet gi ba ma ciy wax, yaakaar naa ñu baree bari xamagul luy seet gi. Ma di ko gëstu, jaral ma sonn ci lool ba ma xam ci lu leer naññ, nga xam ne dama ci daan toog maam di xool ba bëset, di xoolee ba bëset ngir jàng li nekk bi téere bi, ngir bëgg koo maîtriser, xam ko. Tax nag ma sonn ci lool ba fii may waxee yow nii, ba fi ma ci jaar bari na, waaye jërul di lim. Waaye nag am na ci loo xam ne maanaam nit ki du ko nangu daal. Man du ma jàngi xam-xam ba maîtriser ko, muy xam-xamu seetu loxo gii nga xam ne dama koo jàng, maîtriser ko, xam ko ba pare, di gis yeneen ñoo xam ne maanaam liñ cey wax wérut. Waaw, di ci fo te liñ ciy wax wérut. Am na ñoo xam ne dañuy wax, dañuy inventé di wax rek, waaye xamuñ ñu dëgg-dëgg li tere loxo bi wundu. Te tere loxo dafa doon loo xam ne maanaam suñu borom dafa def cee def lu kéemaane. Maanaam nee naa man seet gu mel ne seetu xiraatul kahfi gisuma ko man. Seetu xiraatul kahfi, seetu tur ak tur waajur bu jigéen baax na lool, waaye seetu xiraatul kahfi li ci Yàlla def moo yéeme. Maanaam dama ci seetal nit, barke Alxuraanul karim, dama ci seetal nit ba nit ki ne ma: "Yow xanaa sëñ bi, xanaa da ngaa dëkk ak man cim néeg?" Ndax li ma koy wax ci moom mooy doon loo xam ne mosu koo dégg, te li ma koy wax da doon loo xam ne lu muy gis la. Du ma la wax ne maanaam man du ma sama mbir du ma làmbatu, dama lay wax li nekk ci yow rek laa lay wax. Boo waroon a faatu suba, danaa la wax ne sax faatu.
Maanaam Yàlla dimbali na ma ci ba nga xam ne maanaam amul kenn ku ma ci nawlante moom ci àdduna. Waaw, muy seetu loxo, te di leen wax ne seetu loxo yi dañoo tere loxo yi dañoo wuute. Dafa am ñoo xam ne ñaari tere rek lañ am. Am na ñoo xam ne ñaari tere rek lañ am ci seen loxo. Am na ñoo xam ne dañoo am ñetti tere nag ci seen loxo. Am na ñoo xam ne dañoo am quatre tere ci seen loxo waaye dañoo xaajaloo. Am ñoo xam ne dañoo am quatre tere ba noppi trois yi taqaloo, benn bi xaajaloo. Am na ñoo xam ne dañoo am sept tere ci seen loxo. Am na ñoo xam ne dañoo am huit tere ci seen loxo. Am na ñoo xam ne nag benn terrain kese lañ am. Léegi nag loolu lépp nag ab xibaar la joxe. Te loolu maanaam bu ma ko bëggoon a leeral fii ci kii bi, bu ma ko leeralee xam naa ne temps bi dañuy xoj. Moo tax daanaka mënuma cee leeral lu baree bare bare bari. Waaye ku nekk boo fatoo loxo bi yónnee ma ko sa tur waaju jigéen, insha Allah rabbi ñu xoolal la xool gu leer nañ ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Boo gisee ñu sawar ci ñëw jël si Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi, mooy li nga xamante ni ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi fan yi, TikTok. Da ngay gis sax ku jël ay loxo photo, jël sa voix def ko ci di expliquer, di wax seetu loxo, di pirater. Ñooñu noonu nekk ay arnaqueurs yoo xamante ni dañuy nax nit ñi, di lekk seen xaalis, di leen nax, fekk ni nekkul ñoom ñooy Serigne Cheikhouna Ndiaye. Looloo waral ñu déplacé wu tey pour gindi ñi nga xamante ni ñooy nit ñi. Kuy laajte waa ji waajaa ngi, mais képp koo xamante ni rek bëgg na nga seetal ko seetum loxo, nan lay def?
Waaw, maanaam dafa bari woon ci jamono ji ñoo xam ne dañuy jël sama voix di ko dugal seen compte TikTok, di wax ne ñoom ñooy Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi. Am na ci ñoo xam ne dañoo ëpp ay faux compte, jël sama jëmm ji def ko ca. Ñooñu am na loo xam ne lijjanti naa ko ñoom ba noppi. Am na ci ñoo xam ne jàpp guma leen, waaye naa leen jàpp. Léegi nag dafa bari ñoo xam ne dañuy mbubboo sama tur yi, ne ñoom ñooy Sëñ Cheikhouna Ndiaye, di arnaquer ay doomu aadama. Ma leen di wax ne Sëñ Cheikhouna Ndiaye day ñetti numéro la am. Numéro boo gis ci écran ma def ko ak sama compte bii ma yor, muy compte TikTok bi ma yor, muy borom xalima gi. Képp koo gis xamal ne man sama compte la, incha Allahu rabbi. Bi may seetalee ci seet, bi may waxee ci seetu loxo, ci lu baree bare ci laay wax. Lu ci ëpp rek ci seetu loxo laay wax. Waaye damay wax ne maanaam seetu loxo moom, Yàlla daf ma ci dimbali dimbali goo xam ne maanaam ku foo waay mën a nekk ci àddina, foo waay mën a ne nekkal fa gën a xóot ci àddina. Su ma xasee ba gis sa tenki loxo, tonki loxo yi, mën naa laa wax loo xam ne barke Alxuraanul karim nit du ko dindi ci àddina. Seet moom Yàlla daf ma cee dimbali dimbali goo xam ne ni may maanaam ni may seetee, man damaa dem ba nga xam ne ma naan man seetatuma, damay gis. Waaw, li tax man ne seetatuma damay gis mooy damay jàkkaarloo doomu aadama yi wax ko loo xam ne maanaam bu ma ko waxee day yuuxu. Loolu Yàlla daf ma koo dimbalee ba tax na maanaam du ma seetal kenn. Maa ngi wàcc Yàlla ba ma dalee seet ba ni may waxee yow nii, musumaa seetal nit nga ne ma gisoo ma. Musta am, musta am. Loolu moom Yàlla dimbali dimbali ni ma ko moom. Seet moom du ma la làmbatul, dama lay wax lu leer naññi. Ndax nee naa la ku bëgg mën a ñaan, faaw nga gëstu seet ba pare. Boo xamee seet ba noppi na, da nga xam fi ngay jaar nit ki ba mën koo ñaanal. Waaye ku ne na mën naa laa ñaanal te xamul lu mu reeree biig, kooku mun laa ñaanal. Loolu moom na ko ñëpp xam.
Na ko ñëpp xam. Macha Allah, képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Cheikhouna Ndiaye, numéro yi ñooy daw noonu ci suufu écran bi. Képp ku bokk bëgg a jokkoo ak moom rek, numéro yaa ngi noonu, nga jokkoo ak moom fépp foo nekk rek, dina jëflanteeg yow ni nga xamante ni noonu nga ko bëggee ak noonu nga bëgg ngeen doxalee. Nga fàttaliwaat numéro bi rek pour gars yi gën koo bàyyi xel.
Waaw, numéro bi mooy bi nekk ci suuf écran bi, mooy 77 755 08 61, mooy sunu numéro bi nga xam ne képp ku bëgg a jokkoo ñun mën ngaa jar foofu, wala 78 731 38 5, 70 377 79 90. Boobu ku ci jaar da nga jokkoo ñun. Ba ci 76 349 18 94, yooyu yëpp ku ci jaar rek da nga jokkoo ñun. Am na yeneen numéro yoo xam ne sax moom numéro yoo xam ne duñ ko faral di joxe. Waaw, ñi kii ñaanul rek lañ koy jox. Waaw, incha Allah.
Am na solo. Serigne Cheikhouna Ndiaye, ku ko bëgg a gis, yaakaar naa Touba mooy dëkkam, fa la ne, mais jamono ji mi ngi Ndakaaru. Mais ku ko bëgg a gis, Touba rek ngay ñëw wala Dakar kese lay faral di ne?
Waaw, Serigne Cheikhouna moom képp ku Yàlla dogal nga bëgg koo gis, nga bëgg maanaam mu xoolal la, bu la neexee téléphone, bu la neexee nga boo bëggee gis, nga bëgg nga ñëw toog ak man, man nga maa fekk Dakar wala nga fekk ma Mbour wala nga fekk ma Touba. Touba nag moom mooy li ëpp bi si ma fay ne moom moo fa ëpp, waaye fii nag ci Dakar maa ngi fi nekk samedi ak dimanche, incha Allah rabbi. Képp ku Yàlla dogal nga yittewoo wàllum seet wala nga yittewoo wàllum lu mu mën a doon, soo ñu wooyee wala nga jot suñu ndaw, incha Allah rabbi dinañ la wax, tegtal la, wax la li ngay def ba mën a jotee ci ñun, incha Allah rabbi.
Am na solo. Wàllum seet kese, yaakaar naa ni Serigne Cheikhouna Ndiaye am na yeneen yoo xamante ni daf koy def ci côté ñaan. Yaakaar naa ni jaaro bi moom it lëmbe na Sénégal, parce que jaaro bi foo tourné ñu ngi koy waxtaanee, secret jaaro bi.
Waa jaaro moom damay wax ne maanaam ñu koy woote woo bari na lool ci réew mi. Ku nekk naan maay borom jaaro bi, ku nekk naan maay borom mbir yi, lu ne lu ne nga koy dégg. Waaye li gën a wér te wóor mooy jaaro moom yemuluma ko kenn ku Yàlla bind.
Jaaro yéemale wu ma ko kenn ku Yàlla bind, ndax jaaro bi ma yor, bala ma la koo jox dama lay jox cangat. Cangat gi nga jëfandikoo ko, nga jël jaaro bi takk ko. Guddi gi nga njëkk tëddee, wax naa ko, waxati ko, waxati ko, te li may wax ni lu wér la. Jox naa ko ñoo xam ne maanaam tey jii buñ leen xamee, Yàlla sama jëmba tax. Waaw, nga xam ne maanaam ci jaaro boobu rek ci la seen mbir tàkkee. Waaye damay wax ne mbirum jaaro, su Yàlla dogalee ñu jëflante ci wàllum jaaro, ma jox la jaaro nga takk ko, ma jox la saafara nga sangoo, barke Alxuraanul karim, 1 mois 15 jours boo ko toogee ci kàttanu sa borom, gis lépp loo doon sabab li sa àdduna mu yomb. 1 mois 15 jours nag laa joxe, ndax jaaro boobu liggéey bi dafa jafe. Moo tax su ma ko liggéey pare ci 1 mois 15 jours yooyu, dama lay jox jaaro bi nga takk ko, incha Allahu rabbi, barke Alxuraanul karim, loo yootu jot ko. Am na ci bu may liggéey nag bu gën a yéeme, boo xam ne maanaam boo xasee ba takk moom, da ngay am koy gént koo xam ne dafay ñëw sol lu weex tàll. Bu ñëwee dana la jox fur yi nga lekk ko. Waaye ku ma koy jox nag, danaa xam ba xam da nga ko war a mën a am wala mënoo ko mën a am. Jaaro boobu moom noonu laa koy xoolee, ndax du ma ko jox n'importe qui. Waaye su ma la ko xasee ba jox, maa ngi wàcc màggu Yàlla, boo géntee loolu mu ñëw jox la furi nga lekk ko, na nga xam ne say mbir moom, incha Allah rabbi, lépp lu yot dañ jot, lépp looy bëgg dana la yomb, te alal dana la yomb, te Yàlla na tàggatal mbooleem doomu aadama yi. Boo nekkee ci ni commerçant di liggéey ci dara, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla lañ ci am tur moom. Te lii may wax nii, ñu baree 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 bare ñu ngi ci tuto bi, xam nañ bu baax jaaro bii may wax nii, xam nañ ko. Muy jaaro boo xam ne maanaam amul ku Yàlla bind ma di la ko jox say mbir du suufe, amul ku Yàlla bind tamit ma di la ko jox ngay ñàkk, amul. Jaaro moom nee naa la mbirum jaaro Yàlla daf ma cee dimbali dimbali goo xam ne yëm ma cee kenn. Comme ni ma ñàkk mën a yem ak kenn ci wàllum seet, noonu laa ñàkk mën a yem ak kenn ci wàllum dimbali nit ci wàllum jaaro ba ay mbiram di mën a dox. Waaw.
Même sunu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ci bitim réew, nekkuñu Sénégal, jaaro bi buñ ci bëggee mën nañ cee am.
Waaw, gis nga jaaro yooyu, maanaam li tax maanaam mu doy waar, ñëpp war ko am. Jaaro yooyu dafa doon jaaro yoo xam ne boo ko xasee ba takk, daf lay yombalal wàllum lépp looy lijjanti. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, bëgg ay kayit yomb leen, wala bëgg liggéey yomb leen, buñ xasee ba takk jaaro bi, ala kulli xaalin suñu borom yombal leen lépp mbir mu ñuy wut. Ndax jaaro bi ñu ngi ko tëggee Allahu karimu rasaq. Allahu karimu rasaq boo demee dafay jàpp ahamun saquna ala xun yasun, mooy ismu jalaal, mooy 644. 644 mbuur mi rek dafa yéeme. Te jaaro boobu dafa jàpp mbooleem tur Yàlla yooyu, daf ko jàpp. Nga xam ne maanaam saafara suñ koy nàndalee rek beneen affaire la. Surtout maanaam nga sangoo saafara si, ñu jox la li ñu def, wérdal la ko, ala kulli haal say mbir daal di tàkk ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Macha Allah, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk bitim réew di lijjanti ay kayit mutta leen, fexe leen a am ci jaaro bi nga xamante ni Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi mu ngi koy joxe. Yaakaar naa képp ku ko am, say mbir dina gën a baax incha Allah, ndax ñun yaakaar naa am na loo xamante ni xam nañ ko ci. Ñi nga xamante ni it mbëru làmb yi bëri na ci ñëw bari ñoo xamante ni jëflante na ak ñoom ñu am ay ndam. Yaakaar naa ni làmb moom bëri woo ci morom.
Waa làmb, mbirum làmb moom bari nañu ci ñoo xam ne maanaam ay kilifa lañ ci biir làmb, te ñuy jëflante ak ñoom, suñ borom dimbali leen ba lañ bëgg ñu mën ko am. Làmb nag li ci ëpp man moom du ma dem ci biir géew ci làmb wala dara. Nit ne ma bëgg nga ñaanal ñu diw nangam ak nangam, wala ñoom ñu am ñu njabal ñu ñëw ci man, ma jox leen ay mbir ñu def ko, kooko am ndam. Loolu moom bari na lu ma koy def lu baree bare bari. Waaye damay wax ne mbirum làmb moom, ku Yàlla dogal nga ñëw ci man ak ku mën a doon, danaa la defal li njëkk ci yow, dama la defal loo xam ne maanaam gàllaaj la jàpp. Mbaa xam nga ne am na gàllaaj goo xam ne boo xasee ba am ba takk ko sa digg, foo mën a nekk gàllaaj, benn gàllaaj du dox.
Gàllaaj du mën ci yow dara.
Waaye loolu kay man maanaam maa ci yor lu wér loo xam ne maanaam li ñu koy liggéey nag xam-xam bu ñuul la, waaye boo ko xasee ba takk ak ku mën a doon laax de, koo taxawal du bëreel laax gàllaajam toj. Ku mën a doon bu la xasee ba teg loxo jeex na, gàllaajam day toj, day yàqu. Sa gàllaaj dong ngay dox. Gàllaaj googu moom maa ci yor gàllaaj gu wér, mooy laal laalaake. Ku la laal xam ne laal na laalaake. Gàllaaj goo xam ne maanaam boo ko xasee ba takk, mën ngaa waat Yàlla ne kenn upp la kaaraange. Te lu wér loo xam ne maanaam dafa nekk ca téere bu ñuy wax Batuta. Téere bu xam-xam bu ñuul la. Waaye nag lu doy waar la ci wàllum kaaraange. Kaaraange dafa moom wañu dara. Ku nekk boo ci mën a jëfandikoo xam-xam bu ñuul baax na. Ndax nit ki bu toogee maanaam di nekk ci boppam, nit jógee fële bëgg ko yàqal ci àddunaam, loola dafay jar mu am kaaraange gu wér a wér a wér a wér. Te parfois làmb ci bëri yi da nga gis ñoo xam ne buñ bëree ñu yàq leen ci seen àdduna. Am na ci, bari na ci. Fan yii maa ngi gis aw coowul Papa Boy Djiné, ñu naan ay dañ koo liggéey ak affaire yooyu, jéggi naa ko. Dégg naa mbir yooyu. Waaye man li ma gëm man, Papa Boy Djiné liggéeyuñ ko.
Loolu liggéeyuñ ko.
Koo gëm moom.
Am maara bu génn nekk Kaolack ne moo ko def li mu ko def.
Wallaay liggéeyu ko. Barke Alxuraan liggéeyu ko.
Maara boobu di wax ne da ciy jaaraale nan da koo liggéey ak yooyu. Moom moo bàyyi loolu xel rek, waaye bu béywul loolu xel, maa ngi wàcc Yàlla lay daan. Papa Boy Djiné maanaam na entraîné, na gën a góorgóorlu ci mbir mi. Bu ci góorgóorlu dana am ndam. Waaye lii problème bi, bul jël mbir mi ne maanaam liggéey la. Mbooleem ko ci wax liggéey la, waxulul lu wér. Waxula lu lii man maa ko wax. Mbooleem ku la ci wax liggéey la laax de, waxula lu wér. Papa Boy Djiné kenn liggéeyu ko. Moo war a jug ci boppam, waaye kenn liggéeyu ko laa la wax. Loolu kay man maa ko wax, kenn liggéeyu ko. Ku mën a doon liggéeyu Papa Boy Djiné. Sëriñ bu taxaw naan maa ko liggéey ak nangam nangam, bës la ci wut rek. Ku mën a doon laa wax. Nit boo liggéeyee ni doo taxaw naan maa ko liggéey. Loolu bës dong lañ ci wut. Maanaam maa ngi wax ne maanaam kooku kenn liggéeyu ko. Waaw.
Am na solo moom Papa Boy Djiné. Mais am na lamb yoo xamante ni war na am ci semaine bii ñu jëm, incha Allah. Le premier am na lamb, le 5. Mais dañuy taxaw rek ci le 5 bi nga xamante ni yaakaar naa ne am na combat yoo xamante ni jot nga ko xoolal sa bopp. Xool kenn seet si wala nag ci mbër yi, mais xool nga ko ba gis li nga xamante ni mooy làmb yooyu. Tey Eumeu Sène ak nga xamante ni mooy Sa Thiès ñoo war a jàkkaarloo le 5, incha Allah.
Eumeu Sène ak Sa Thiès, ñoom ñaar ñëpp taxawaay nañ taxawaay bu baax. Waaye maanaam boo bëggee dégg-dëgg ci wàllum mystique moom, maanaam Eumeu Sène am na mystique de, dëgg la de, waaye Sa Thiès tamit am na mystique bu wér. Waaye li ma ci wax mooy bu fekkee ne ñoom ñaar tamit, ñoom ñaar seen bëre, maanaam li ci gën buñ ko maanaam bu fekkee ne maanaam ci seen tabixa ak seeni rawxaan, ñoom ñaar ñëpp am na sarax boo xam ne dañ ko war a génn. Sarax boobu nag xëy na Yàlla ko Yàlla dogal maanaam nga mën caa jiitu ci pour ñu leeral la ko, danaan la leeral seen sarax boobu. Te du ma doon loo xam ne dama la koy wax naan la dama jox dara, déedéet, dama la koy leeral ba nga gis ñoom ñaar ku ma ci kontaan incha Allah naan ko leeral moom leer nañ. Waaw, Eumeu Sène ak Sa Thiès, ñoom ñaar ñëpp incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ku ma ci woo naa la leeral sarax boobu. Ku mu mën a doon, ku ci njëkk rek kooku laa koy jox moom. Loolu moom Yàlla def na ko. Waaye ñoom ñaar ñëpp nag fii ñu taxawee nii taxawaay bu baax lañ taxawee. Waaye nag ci Sa Thiès nag moom ci wàllum gàllaaj.
Am na solo. Comme sëñ Xaadim ni mu ko waxee noonu, am na sarax boo xamante ni ñoom ñaar saraxu xëccoo la. Ku la ci njëkk a contacté, bu ko defee daal Yàlla mën na ko suturaal may ko ndam.
Waaw, ku ma ci mën a njëkk a kontaan rek, incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla danaa la wax li waral nga am ndam, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Am na solo. Mais bis boobu am na it ñaari xale yu ciy bëri, mu nekk combat bu bëri coow, combat boo xamante ni combat déclenchement la ci ñoom ñaar, muy war a dox ci diggante Pokola Balde di jarbaat ci Ama Baldé ak gone ak jàmm gën gi Liss Ndiago. Combat boobu tam bëri na coow loolu, ñi ne taxawaay bi moo gën a baax, ñi ne taxawaay bi moo gën a baax. Tey bañ doon wax ci combat boobu.
Combat boobu tamit moom c'est la même chose rek, ñoom ñaar ñëpp am na sarax boo xam ne ku ko ci def tamit ay mbiram baax. Loolu moom ñoom ñaar ñëpp la, ni mu amee ci combat bi noonu la amee ci combat bi. Waaye nag sarax ba noonu bi may waxee yow, ñoom ñu li ma ci ma leer ba leer, kenn def ko ci. Waaw, ci ñoom ñeent ñoom ñëpp kenn defu ko ci sarax boobu. Te sarax boobu mooy sarax bi nga xam ne ñoom ku ko ci def, ku ko ci njëkk a def, ala kulli xaalin barke alxuraanul karim làmb ji yaa ko jël. Loolu moom maa la ko wax incha Allah rabbi.
Mais ñenn ñi dañuy génn ne Pokola Balde moo gën a baax taxawaay Liss Ndiago.
Waaw, maanaam Liss Ndiago maanaam baax na taxawaay, waaye moom Pokolaay moom moo gën a taxaw, comme moo gën a taxaw daal ci wàllum làmb ji. Mën nañoo dem ba ci digg géew ba nag Liss Ndiago gën a taxaw. Loolu moom mën nañoo dem ba ci digg géew ba Liss Ndiago gën a taxaw. Muy sarax bii may wax incha Allah. Sarax bi daal moom xam naa ne moom ñoom ñaar ñëpp, ndax sarax bi dafa taxawee ci chiffre 4 bi. Chiffre 4 bi nga xam ne maanaam ci réew mi maanaam mën naa la ci indi lu doy doy waar ci wàllum ci biir réew mi, nga xam ne chiffre 4 boobu te tombeeg ñoom seen bëri bi la lay doon. La 5 lay doon. Maanaam loolu dafa am benn araf bu ci manqué, moo waral maanaam la ca nekk, maanaam xam nga mbirum baatin kenn du ko weer, waaye la ca nekk ca chiffre 4 ba la ne, maanaam jëmbi chiffre 4 ci la taxawee. Loolu moom taxawaay booba nag maanaam sarax ba ku ko xam sëriñ bi ko ba mu neex na, boo xamee chiffre 4 bi fa mu taxawee rek, bu la neexee mën ngaa wax sarax bi. Waaye man moom képp ku bëgg ma wax la sarax bi ak ku mën a doon, da ngay fexe ba jokkoo ak man incha Allah, ma wax la sarax bi nga xam ne moom moo ca gën incha Allah.
Am na solo. Côté note bëri na ñi nga xamante ni ñoom it ñu ngi ciy génn ci TikTok bi naan mën a mën a di ci wax wax joo xamante ni macha Allah.
Waaw, mbirum noob moom daa toll foo xam ne ñëpp a koy waxtaanee. Te it ñu baree bari dañ koy wax te mënuñu ko. Li ëpp ci doomu aadama yi nag noob dañoo dem ba dañoo xàdd ci wàllum nopp. Ndax di nga gis nit koo xam ne dafay bu ñëwee ci yow sax di ñaanlu, du bëgg joxe dara ngir nga noobal ko, nday bëgg nga noobal ko pare ba ma gis ba pare. Waaye mbirum noob damay wax ne maanaam ku Yàlla dogal nga noob nit ba sonn te mënoo koo jàpp, Ci kàttanu Yàlla boo ñëwee ci man incha allah li may def ci fas laa koy def. Ci fas laa koy def. Bu ma ko defee ba fas ko ba pare, maa ngi wàcc màggu Yàlla. Foo mën a nekk ndaw si dana la bëgg ci kàttanu Yàlla. Waxuma ne nag koo xam ne xamoo ko xamu la. Man li may wax mooy koo xam ne da nga koo xam, maanaam nga bëgg a doxal sa diggante ak moom relation boo xam ne maanaam da ngeen a bëgg ànd ci fulla ak fayda. Waxuma ne ku ñàkk koo xam ne maanaam da ngay ñàkk foo jëm ngir ànd ak jigéen ngir caaxaan, waxuma loolu de. Maa wax koo xam ne dafa jëm ci yoon wu dëggu. Ki nga xam ne li ko ñor mooy fas yéenee takk moo ko tax a jug. Kooku bu ñëwee dama koy noobal ko ay waajuru ndaw si ba nga xam ne bu demee di ñaani maanaam du am benn gàllankoor. Day dem ñu may ko ci kàttanu Yàlla. May wax nag maanaam képp ku Yàlla dogal ngay dem ci ngoro nga bëgg maanaam gaaf ga ca ne toj ku mu mën a doon ci àdduna. Ndax am nañ ñoo xam ne dañuy dem ni ngoro ji fekk war nañ leen a may de, waaye dafa am ndaw si am gaaf yoo xam ne moo waral maanaam ñoom buñ demee war a bëgg suñ demee gàntal la ci am. Léegi nag maanaam ma bëgg maanaam ku bëgg koo xam ne dangay dem ci jigéen bëgg gaaf ga toj, da ngay fexe booy dem ca ndaw sa maanaam nga wut am na cin boo xam ne dañ koy teg ci taal moom dem ba day ñuul bu ñu xoosee daa. Boo wutee ci loolu xoosit woowu boo ci wutee nga def ci sa suuf tànk, sa ñaari suuf tànk yëpp nga def ko ci. Bu ko defee nga daal dox dem fa. Ala kulli xel na la wóor ne bépp tooke du la topp ci moom. Ak ku mën a doon boo ko takkoon sax incha allah rabbi lépp lu mën a doon am na loo xam ne ci sàkkar lañ ko def. Maanaam boo xasee bi sëy moom gaaf gu ci ne day dañ. Moo wax ne nag noom moom ñu baree baree bare dañ koy bëgg, waaye duñ xam yoon wi ñuy jaar ba mën ko am. Moo tax ma wax ne noob ku Yàlla dogal maanaam bëgg a noob nit ki 24 heures sur 24 incha allah rabbi nit ku topp la ci kàttanu Yàlla bu ñu déggontee incha allah rabbi nit ku topp la ak ku mën a doon nag laa wax. Noob moom damay wax ne maanaam ba tey tamit képp koo xam ne bëgg nga ci 7 jours, am naa ci 7 jours, yoonu 7 jours. 7 jours moo ci gën a yomb ci li may def. Moom 7 jours nga utiliser ko am ndam.
7 jours nga koy utiliser.
Xam nga 24 heures mooy bi nga xam ne maanaam ku amul somme bu bari jël nga may woo.
Bu 24 heures.
Waaw, 24 heures moom ku amul somme bu bari jël nga may woo, te boo ma wooyee bu la neexee mën ngaa ñëw toog ma toog ma defal li ma defal incha allah 24 heures sur 24 mu jàpp. Bu fekkee ne maanaam da ngaa bu fekkee maanaam ci wàllum 7 jours yi moo gën a yomb ci wàllum nopp. Kooku moom da ngay toog fi nga toog ma defal ko 7 jours ci kàttanu saa borom incha allah rabbi. Ndaw si moom moo jël téléphone am woo la ci kàttanu Yàlla. Moom xale ji man du ma noobal nit doon ni naan la maanaam yaa koy woo, du ma la defal loolu de. Dama defal nopp goo xam ne bu ma la ko defalee ci kàttanu Yàlla moom ci boppam moo lay woo. Waaye nooba maanaam yow yaa koy woo, loolu du nopp. Loolu du nopp. Gis nga nopp nañ ko waxtaanee, maanaam nopp dafa doon loo xam ne maanaam ñi ko man bëriwul. Boo doon wàññi fii ci dunyaa bi ci sëriñ si, da ngay xam ne maanaam ñett ko ci man wala ñeent. Te Yàlla def maa dimbali ci ña ko man ca laa bokk man. Te dama cee jëflante ku ne, jëflante naa ci nit ku weex, jëflante naa ci nit ku ñuul, jëflante naa nit ku façon nit ku ne jëflante naa ci moom ci wàllum nopp. Yàlla dimbali ma ci wax dëgg Yàlla. Waaw.
Am na solo mbokk yi, ba léegi numéro bi moo nekk noonu suuf écran bi di daw. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek numéro yooyu ci ngay woote jokkoo ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye, wax ko sa aajo mu taxaw ci lu gaaw macha allah. Mais jamono ji nan nga gisee jamono ji ak ni muy doxee, ñi nga xamante ni ñooy ay dañuy génn ci TikTok bi naan mën a di nax nit ñi di lekk seen xaalis ci côté ñaan?
Waaw, sëriñ moom xam nga ab sëriñ li tax ñu naan sëriñ mooy sëriñ boo xam ne dafay jubal. Ab sëriñ da ngay fexe ba la ngay lekk na doon lu lew, ndax looloo ci ëpp solo. Gis nga bu bëggee ñaan suñu borom nangul la ko, fexeel ba la ngay lekk mu doon loo xam ne lu lew la. Nit nag doone génneel ma génn nit ki génneel sarax nangam mu jox la sarax bi nga daal di tëdd ca sarax ba bañ koo def, loolu day wàññi ab sëriñ. Bari na sëriñ soo gis mu fay ñu fay, lii moo leen fay, lekku saraxub jàmbur moo leen fay. Am na nit ñoo xam ne dañoo liggéey seen alal daj ci lu ne ñëw ci yow ngir sàkku jaan. Ñooña buñ ñëwee da ngay fexe ba da ngay mën ca ñoom nga def ko. Ñaan nag Yàlla rek koy nangu, du nit ki di doon force yaa koy nangul, waaye Yàllaay nangu. Waaye boo wëkkirloo ci Yàlla, Yàlla defal la ndam ci la nga bëgg. Waaye damay wax ne maanaam nit nag bul dem ci sëriñ mukk mu la ñaanal nga gaaw a xàddi. Loolu moom maa ngi koy digal ñëpp. Am na nit ñoo xam ne seen mbir mën nañoo ñëw rek ci sensé mu saafara. Ndax parfois moo tax ma ne la seet dafa am solo ci doomu aadama. Nit ki maanaam bu war a ñëw ci war di ñaanlu, war ngaa mën a xam ba xam kii aajoom dafa war a faju tey wala wut a faju. Loolu lu ñu war a xam la. Te loolu li tax nga mën koo xam mooy maanaam jàng seet gu leer naññ la moo la koy mën dimbali. Waaye moo tax may wax ne sëriñ si nañ waxtandi ko bu baax a baax baax di lekk alalu jàmbur ak di ko boleke, loolu nañ ko waxtandi ko bu baax a baax a baax. Ndax loolu moom daa doon loo xam ne maanaam jikkoy ku amul dara ci Yàlla la. Mooy koo xam ne maanaam day nax nit, ak kuy wor nit, ak koo xam ne lu mu lax du dëgg, ak koo xam ne maanaam mbiram yëpp mbirum naafiq la. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndax li ci ëpp solo ci doomu aadama yi, maanaam li ëpp solo nañ gën a rafetal lu baree bari ci li ñuy def. Lu ñu mën a def rek nañ ko rafetal ndax moo ci ëpp solo.
Waaye damay wax ne maanaam sëriñ si bari na, te it ñi ñëwul pour naxaate bari na. Moo tax may wax ne maanaam képp koy joxe xaalis di ko jox nit, na nga xool bam leer la ba pare nga doog a dem jox ko xaalis. Muy man ak keneen a ci yam, ku mu mën a doon, na nga xool ba mu leer la nga dem jox ko xaalis. Bu boobaa lam la defal gëm naa ne moom bu fekkee ku dëggu la, dana ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Te xam ne maanaam aajooy jaam ñi dañoo yombut. Ku Yàlla dimbali maanaam nit jóge fële ñëw na ñaanal ma, kooku mënoon naa ñaanal boppam de. Waaye dafa am yaakaar ci yow ak li nga jàng gëstu ko tax moom mu ñëw ne damaa bëgg nga ñaanal ma. Léegi ki ne ñëw na la ñaanal ma nag, kooku li war mooy yow ci boppam nga jaayante rayante la mu bëgg mu am ko incha allahu rabbi. Waaw.
Am na solo. Loolooy dundu doomu aadama. Doomu aadama noonu la war dundee te bàyyi naxaata beeg ak naafeq bi. Rab sonal na ñi nga xamante ni ñooy nit ñi tam, sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Ñi ne faru rab, faru rab am na.
Waa rab moom lu am la. Rab moom ku ne amul moom waxoo lu am. Rab lu am la, waaye tamit jinne lu am la. Ñoom ñaar nag mi ngi mel ne maanaam nuñ ko mën a misaale comme xar ak bëy rek, comme ni ñu xaw a wuutee tuuti noonu la ñu xaw a wuutee, waaye nag teewul ñoom ñaar nag daanaka li ñuy def bari, li ñuy def ñoo daanaka ñoo koy xaw a nuróole. Waaw, rab nag dafa bari ñum jàpp ci réew mi lool lool lool. Boo xoolee xale yi fi nekk ci réew mi, ñu ëpp ci 100% yi, 99 yëpp rab moo leen jàpp.
Dëgg la, surtout rawatina ci école yi.
Ndax li problème bi mooy da ngay gis yor xale, da ngay yor xale doo ko wutal muslaay, doo ko jéemal dara ci jëmbam. Muy dox di këndëng këndëng heure bu ne mu koy dox, surtout ma heure yi ñuy jàng ñoom xale yi. Heure yooyu rab da leen ci sonal, surtout ma digg njolloor wala digg diggante 1 heure 2 heures yooyu nga xam ne maanaam élèves yu bari ci la ñu dox. Léegi heure yooyu nag dafa doon heure yu dangereux yi, heure yoo xam ne maanaam bu fekkee ne yow mi nga xam ne da nga ciy dox te amoo gàllaaj pour dara solo la dafay yomb. Am na ñoo xam ne rab daf leen jàpp di leen caaxaanloo, maanaam di leen foloo seen awra. Léegi loolu dafay dem ba dafay yàq awra, ndax awra li ci gën a doy waar mooy lii nii, maanaam gis nga tenq loxo nag loolu yéema la. Lii nii li Yàlla daf ko wormal ba nga xam ne bëggul sax nga jël sa loxo yi di ko ci teg, Yàlla daf ko wormaal. Léegi nag maanaam yow ngay foy sa awra, day dem ba dafay delloo sa awra, day dem ba sa awra dootul am pour mën a jug normal, daf ko jafe. Léegi nag foo sa awra moom loolu moom day dem ba daf lay tëraloo sax, day dem ba boo ko defut sax doo am jàmm. Léegi da ngay gis ko xam ne danaan bàyyi naa ko, fekk da rab bi moo ko xeetalaat pour mu def ko. Léegi nag loolu faaw nit ki sangatu ci jëmmam ba rab bi nekk ci moom dañ, ndax rab nag nee naa la maanaam sangat kese taxul mu dañ. Moo tax ma ne man ku may fajal rab ku mën a doon dama defal sarax, defal la sangat ba nopp la wérdal la. Sangat gi may jox ñëpp seen rab di dañ, ci laay yor turu Yàlla bi may wérd, mooy waral la nekk ci ñoom mën a génn ci ñoom. Mag ñi dañ ko daan def, sama maam da ko daan def, ma Yaasin Njaay. Muy doon loo xam ne lu wér a wér a wér a wér la. Rab moom képp ku mu jàpp, képp koo xam ne jàpp nga ne rab dalaa jàpp ba nga xam ne maanaam mënoo am dara, wala ba nga xam ne lépp loo dugg mu yàqu, wala ba nga xam ne lépp loo yaakaar mu tas, ba nga xam ne maanaam daf lay dem ba maanaam bu la nit waroon jox alal na la tey jii maanaam heure nangam nga ñëw, heure boobu mu yàq ko, wallaahi alazim wa rabbul kaaba, su ma la joxee càngat joxale li ngay takk, insha allahu rabbi defal la sarax ala kulli haalin, rabbi bàyyi la ba abadan dootu la ñemeeti sax. Ndax rab ne naa la li tax mu saay-saay mooy booy sangatu, yow mii sangatu, booy sangatu wàllum rab, ci la rab bi génn dem taxaw na le, soo paree ba fendi day ñëwaat dugg. Léegi faaw nga wut kaaraange boo xam ne daf koy aar ba noppi, faaw nga am sarax boo xam ne maam daf koy génn ci yow, dafay tax maanaam mu gàddaay ci yow dem feneen. Leneen loolu faaw nga man ko ba pare doog a mën càngat dindiwul rab. Ku lay jox càngat ne demal sangoo ko, dindiwul la, dindi la rab. Loolu moom maa la ko wax, ku mën a doon laa wax. Ku la jox nga ne la rab lay dindi, dindi rab de, dafa am lu koy garanté. Yow faaw nga, yow mi koy def, faaw nga am tur Yàlla wu wér woo xam ne yow da koy dàq ba dootu la ñemee, wala nga am sarax booy def boo xam ne maanaam dootu ko ñemee. Loolu faaw mu am la. Ku mu mën a doon nag, faaw ku mu mën a doon am na sarax boo xam ne mooy dàq sarab wala mooy calmer rab. Am na ñoo xam ne dañuy calmer rab. Calmer rab mooy calmer ko balaa yàggaat mu ñëwaat ci yow. Waaw, loolu day am.
Mais bu dee sëñ Seexuna moom da koy dindi mu dañ ci yow carrément.
Rab moom dama koy dindi, lii di cat ak rab, ñaar yooyu moom dama koy dindi ci nit ki moom.
Cat tam sonal na doomu aadama.
Cat am na dëkk boo xam ne benn kilifa laa fa xamanteel, kilifa googu moom ma jàngal ni ñuy dindee cat. Nga xam ne maanaam cat gi, maanaam ni moom ni mu koy dindee sax, li gën a yéeme moom ci boppam, maanaam ni mu la ko jàngalee, bu ma ko doon def fii, ñu baree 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 bare kon nañu jàpp ne man ab nitu guddi laa. Ndax ni tax mu yéeme, maanaam da ngay mucc yaramu nit ki ba génne deret ji, ba génne deret ji, maanaam bu deret ji génnee, Nga tifli ko ba dara ji génn ci dara jooju nag, dara jooju génn mooy doon cat lu nekk ci doomu aadama bi.
Da nga koy muucu te doo bën loxo bi doo.
Doo bën loxo bi, da ngay mucc yaram bi rek, da ngay mucc yaram bi ba mu génn. Soo ko génnee ba pare, maanaam loolu day génn ni lépp tooke bu nekk ci yaram bi daj na. Waaye loolu nag dafa am, daf la koy jàngal ci beneen jat boo xam ne maanaam bu la neexee nit ki da nga di ko defal, boo ko neexee da nga def ci saafara si mu jat ko, def ko ci saafara si ala kulli bu koy sangoo ci saasi day mel ne maanaam lu yéemale loo xam ne maanaam day mel ne asib lu jaar, asib bu jaar fenn rek, ni muy def mbir ma rek noonu lay demee. Maanaam day ñëw jaar ci sa yaram rek, lépp daal di set. Ko bu baax na kooku ne day am kaaraange, faaw moom mu am kaaraange, ndax cat moom kenn mënu cee mucc, ndax boo génnee ñu ne nangama nga ne, nangama nga ne, wala jox ci yow dara, kenn mënu cee mucc. Waaye nag da ngay fexe bu am kaaraange goo xam ne da nga kaaraange gu wér la, goo xam ne cat du la mënal dara, dara du la mën a yàqal dara ci àdduna, incha Allah rabbi, waaw.
Am na solo. À part li nga xamante ni waxtaanee nañ ko fi, lan fi waroon waxtaanee leneen loo xamante ni Serigne Cheikhouna da ciy yëngu te jotuñu cee dugg?
Waaw, maanaam li may yëngu moom bari na. Saa mbir moom ci wàllum ñaan li ma ci yëngu bari na lool, ndax ku nekk xam na ne maanaam li may yëngu ci wàllum taal nit, ci wàllum samp nit, ci wàllum dimbali doomu aadama ba bu nekkoon koo xam ne mënut a am dara, ma dimbali ko ba ay mbiram mën a dem, mën a jëm kanam. Suñ Seex naa da koy def.
Kon artistes yi nii di kii, ku ci bëgg nit ñi xam la, bu ñëwee ci yow aajo.
Ñu baree bari laa la wax fii ci réew mi, barke alxuraanul karim, xam nañ suñ Seex naa Njaay borom xalima gi, xam nañ ko bu baax. Li tax ñu xam ko mooy damaa jëflante ak ñoom, ay nit dama boole ñoom nag ma jëflante ak ñoom. Am na ñooy dégg ci TikTok bii ñuy wax di jaay di jaralal lépp. Yàlla def maa dimbali ba jëflante ak ñoom ba la ñuy def da ci am tur, man maa leen ko defal. Loolu moom maanaam mën naa koo bàkkoo ci lu ne. Loolu moom mbirum dimbali nit ba nit ay mbiram coow mu bari coow, Yàlla dimbali na ma ko, wax dëgg Yàlla. Noonu ma Yàlla dimbali ci loolu la ma Yàlla dimbali nag ci wàllum fay wax. Waaw, fay wax, maanaam wax bari lool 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 lool, maanaam mbir mi nga am mbir moo xam ne coow def cee bari, wala nga lekk ay millions jàmbur. Loolu damaa bàyyi sax di ko def léegi. Maanaam am ni daal lekk ay millions ñëw ci man, ma fay ko, coow li ba kenn dootu ko tuddati, kenn du tuddati. Loolu dama ko bàyyi. Li tax ma bàyyi ko mooy nit ñu bari ay nafiq lañ, moo tax. Te koo ko defal fi ñu toll nii daanaka bàkkaar ba yaa ko yenu. Moo tax fay wax moom ki ma ko defal dafa doon ko xam ne ku ma ko lu ko jar la, maanaam ko xam dafa def benn mbir mu def lu nu erreur, mu doon erreur boo xam ne maanaam xëy na nit ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Mu bëgg maanaam mbir ma fay, ma fay ko ci kàttanu Yàlla. Te fi ma koy fayee naa la fay wax moom ku ko mën dëgg-dëgg, boo xamee Falmaata Bayana rek mën na laa fayal wax ku mën a doon. Falmaata Bayana moom nekk na secret boo xam ne maanaam fay wax moo ci gën a gaaw. Te insha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla wax moom lu ko waay am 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 bu ñëwee ci man ma fay wax ji ak ku mën a doon daal wax. Waaye nag am na loo xam ne tamit bëgg naa koo jàllale ci diggante jigéen ñi nga xam ne dañuy dem seen, dañuy nekk ak seen borom kër, waaye seen borom kër yi dañu leen du jox cër. Loolu dama ko waxoon sama émission bari jàll. Am na dafay am parfois nga gis jigéen joo xam ne dafay nekk ak borom këram di góorgóorlu, borom kër bi du ko faale, du ko lijjanti, du xam mooy kan. Bu ko defee du ko jox sax dépense, ma day àgg ak moom sax bu amee ay njaboot du leen jox sax luñ ko soo. Léegi loolu dafa metti te ci nit ki koo xam ne ba ngay ànd ak moom amoo dara dem te loolu walaay walaay kaa yooyu dama ci jot lu baree baree bare bari. Moo tax ma wax ne jigéen jum dal nag, loolu jigéen jum dal ci kàttanu Yàlla li ma lay jox, boo ma la ko joxee nga def ko ci kanam sa kanam awra, ala kulli xalin boo sëyee sa borom kër kooku duut la bàyyi ci àdduna, fu mu toog xelam day na ci yow, ku mu mën a doon laa la wax. Su ma la joxee loo nga def ko sa kanam awra ak ku mu mën a doon laa, foo toog xelam day ne ci yow. Moom ci ñi ma koy defal nag mooy ñi nga xam ne waaye dencante nañ, du ma ko defal koo xam ne jëmut fenn. Waaw, loolu nag man damay wax ne maanaam jigéen ñi nañ yërëm góor ñi, góor ñi tamit nañ yërëm jigéen ñi, ñu jàppalante te góorgóorlu te xam ne lépp lu fi waay fii àdduna moom, lépp lu fi waay di def ak lu mën a doon, maanaam na ci jiital ragal Yàlla ba noppi te góorgóorlu ci la muy def, te xam ne lu metti tamit dana ma sa neex incha Allah. Na jigéen ñi nañ góorgóorlu, waaye góor ñi tamit nañ góorgóorlu seen jabar yi. Loolu moom solo.
Bëri na it ay ñuy génn di wax ci côté sëy, comme ni nga ko waxee nii, góor ñi nga xamante ni dañuy néew kàttan, duñu yàgg ci jigéen. Côté yooyu Serigne Cheikhouna moom it.
Waaw, wàllu néew kàttan moom dama cee wax waxate waxate. Am na ci ñu siiw ci réew mi ñoo xam ne maanaam sama pot yi may jàllale sax ci ñoom laa koy jox, ñoom ko jàllaleel, ñoom ñoo ma koy joxeel ñu ko soxla. Te mu doon loo xam ne sax damaa dem ba ñu ko jënd dafa bari ba nga xam ne man dama ko taayee sax di publicité, muy loo xam ne maanaam le roi la tudd. Waaw, le roi ñu bari xam nañ ko, mooy loo xam ne maanaam luy tax nga am roi, muy tax nga waaw, mooy buur. Léegi le roi googu nag dama cee liggéey pot boo xam ne maanaam pot bi boo xasee ba jëfandikoo boole kook meew, ala kulli haalin Kooku moom incha allah rabbi da nga am puissance ci wàllum sëy bu baax a baax, maanaam da nga am kàttan goo xam ne dana yéem sa soxna yow. Kàttan gi nga am dana yéem sa soxna. Te damay wax ne maanaam képp ku ma ko jox, bu la neexee ñëwal isin. Isin gi mooy nga ñëw fi ma ne, ma jox la nga isin yi li ma la wax pare, yaa sa jabar nga isin pare, nga doog a jël pot bi yóbbaale bu la neexee.
Am na solo, loolu kuy naxee du ko wax.
Waaw, dëgg la loolu.
Am na solo. Serigne Cheikhouna Ndiaye, kontaan nañ ci yow. Waxtaan bi yaakaar naa ni li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin bi. Xanaa rek dañ koy tënk, su fekkee am nga loo xamante ni bëgg nga ko jàllale te jotuñu la ko laaj.
Waaw, li may tàggatoo, damay sant Yàlla, di sant Cheikh na Ahmad al Khadim bu baax, Cheikhul Khadim, di sant bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew ngir bëgg a jàllale liggéey bii ñu def. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di wax na nag maanaam nit ñi nañ gën a góorgóorlu bu baax te gën a fagaruwaat rek te gën a jugaat ci seen bopp, te xam ne incha allah rabbi réew mi mën naa neex incha allah. Di ñaanal Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo toog ci réew mi, saa borom dimbali ko, saa borom soutenir ko te jàppale ko ba lam naal ak lam bëggoon lépp suñu borom defal ko ci barke borom Touba. Di siyaare bu baax a baax a baax a baax mbooleem koo xam ne yaa ngi may teewlu, wala mbooleem koo xam ne yaa ngi may bàyyi xel, wala mbooleem koo xam ne maanaam sama soppe nga ku mu mën a doon, maa ngi lay ziyaare, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay ñaanal tawfiix ak jàmm. Di leen jéggalu bu baax, di jéggalu ñëpp, di balaaq ñëpp, di balaaq ñëpp, di ziyaar bu baax ku baax koo xam ne lu baree bare ci yére yi may sol yëpp moom moo koy ñaw, muy sëñ Ousmane Gueye, di ku baax lool, nekk ak jëwrinam ku baax sëñ Cheikh Thiam, ñu nekk ca janatu ma lañ nekk, waaye yoo xam ne maam yére bu ma sol mu jes neer rek ñoom ñoo koy ñaw. Ñu leen ziyaar bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Macha allah, am na solo. Mbokk yi, gis ngeen tey lii leen leen indiloon, mu nekk nag loo xamante ni lu jafe la Serigne Cheikhouna Ndiaye pour mu def ko, waaye tey dañ koo njatt ci ruq ñëw ne ko dig ñu ko may, ndax li nga xamante ni mooy sénégalais yi ñu ngi koy dund te ñu yéene leen li nga yéene leen xam-xam bi nga xamante ni am nga ko te ñu war cee génn. Ñu koy kontaanaawit bu baax a baax a baax ci yombal gi nga xamante ni yombaloon nañu ko, ndax yaakaar naa bëri na ñi nga xamante ni bëgg nañ am ak moom jotaay bi te amuñu ko. Ñu koy remercier waat bu baax a baax a baax, di remercier ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi, sama caméraman Seydina Aliou, di ko bëgge bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di wax gars yi adresse bi fii la Géejawaay, cité Aline Sow, ci terrain basket bi takkaloog jumaa ji. Ku fi ñëw di nga gis Serigne Cheikhouna Ndiaye. Nee na samedi ak dimanche lay nekk Ndakaaru. Di bëggewaat ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.